Billah, bismillah, barke Si Abdou Lahad. Waa daal ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen baal bu baax, di leen ko baal. Ginnaaw loolu seen nawete ci kër Xurratu Ayni Sëriñ Souhaïbou. Sëriñ Souhaïbou nee na guddi 22 ga ku ci julli ñaar raaka, raaka ba nga jàng ci Faatiha beneen ak sabi hisma ba saar wa jeex ñetti yoon, ak inna anzalnahu ba saar wa jeex ñetti yoon, ak qul huwallahu ahad ba saar wa jeex ñetti yoon, ak qul a'uuzu bi rabbil falaq ba saar wa jeex ñetti yoon, ak qul a'uuzu bi rabbin naas ba saar wa jeex ñetti yoon. Nee na ko def loolu, Yàlla dana ko tabaxal ci àjjana 70 dëkk yoo xam ne bu ci ne junniy ñeenne dana ca nekk, ñenn lu ci nekk junniy néeg dana ca nekk yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon, néeg bu ci nekk junniy lal dana ca nekk, lal bu ci nekk junniy soxna nekk ci. Kon Yàlla nag Yàlla man loo te ñu defe ko na mu ko taamoo te mu nangul ñu ko, làqal ñu ko làq yëgul ci barke Seex Abdou Lahad.
Seytaan.